Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mu nettali Isa ibnu Maryama alayhi salaam dafa doon tukki wal ñetti mburu, mu ànd ak benn waay. Ñu dem ba ci kanam, mburu mi manqué. Mu laaj waa ji ne ko ana mburu mi? Mu ko ko lekk. Waa ji ne ko xaw ma ko de. Ñi dox ba ci kanam, ñi dajeeg ndox, war a traversé ndox mi, amuñ bato, amuñ dara. Isa ibnu Maryama ne ko gëmmal, mu gëm. Moo Isa ñaan Yàlla, Yàlla jàll leen ndox mi. Isa ne ko ci barke ki ñu defal lii, ku lekk mburu mi? Waa ji ne ko xaw ma. Ñi dem ba ci kanam, ñi dox ba xiif, ñi gis benn gàtt. Isa ne gàtt bi tëddal, mu tëdd, mu rey, jël ci li muy togg, ñi lekk ba suur. Mu ne gàtt bi jugal ci digal Yàlla, gàtt bi jug dem. Mu ne ko ci barke ki ñu defal lii, ku lekkoon mburu mi? Waa ji ne ko xaw ma. Ñi dem ba ci kanam nag, ñi gis ñetti jali urus. Léegi séddoo urus bi moo des. Isa ne ko benn bi maa ko moom, benn bi yaa ko moom, benn bi ki lekkoon mburu mi ko moom. Mu ne ko maa lekkoon. Waaye lan la jëlee ci loolu? Xam nga jali urus léegi sax ku ko amoon léegi, kuñ ko limaloon fii rek nga bugg koo yóbbu yëpp rek, da nga fa am problème. Jëlal li nga mën a rek dem, su ko may bandi dañ la fekk agressé la, te yaa ngi am sax camion bu ko mën a jël. Mais ki am na camion bu mën a jël jali urus. Xissa bi garaaw na. Isa dem bàyyi fa waa ji moom ñetti jali urusam. Ñu toog rek ñetti nit fekk ko fa, ne ko ku moom lii? Mu ne maa ko moom. Ñoo ñu rey ko. Biñ ko reyee, ñaar ñi waxtaan ne kenn ki jël ci urus bi ne ko demal nga jëndal ñi lekk nga ñëw. Waa ji dem jëndi ji lekk. Ñu ne waa ji bu indee lekk gi nañ ko rey. Fekk waa ji moom it def na ci boppam bi ne man bu ma jëndee lekk gi dama koy posone, buñ ko lekkee dee, ma jël urus bi dem. Mu indi leen lekk gi, ñu rey ko ba pare teg seen lekk, lekk ba suur, ñoom it ne gànjang dee ni waa ji. Isa ibnu Maryama dëppaat ñëw fekk ñeenti nit ñu ñëpp ñu ngi dee, te lu leen rey mooy ne xir ci àddina. Moo tax jëlal li la Yàlla jox nga gërëm ko, mun nga am jàmm ci loolu.